Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan. Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan.
Asalaamaaleykum mbokk internet yi, di leen nuyu bu baax, di leen ziar, di leen bëggee yu ñuy suivre sur Kewel Info, di baalu ñëpp àq, di baalu ñëpp àq, kon niñ koy defee à chaque fois rek. Di ñaanal kilifa diine yi, kilifa aada yëpp, di ñaanal suma sëriñ Mawlaaya Seydi Mouhamadul Moustapha Sy, notre responsable moral daaytul Moustarchidine wal Moustarchidaat. Tey nag ñoo ko gisandoo, alam lebu. Tey ñu ngi fii si Thiaroye, ñëw seet champion, ndax dafa à chaque fois heure bu ñu koy def rek ay gaal yi nii def nañ ko ci Malick Niang, def nañ ko ci Issa Pouye, defaat ko fa. Tey nag ñu fas yéene waxtaan ak moom Issa Pouye ci làmb, ndax gars yi namoon nañ ko, ñoom ñoo ñu ko laajoon. Mu nekk nag koo xamante ne dafa xat ak a xat, mais nag nekk na koo xamante ne suñu gaañ la. Kon li mu wax rek duñ la bañal dara. Moo tax tey ñu fas yéene waxtaan ak moom ci làmb ak koor gi ni mu koy dundee. Issa, maa ngi leen nuyu.
Waaw, maa ngi lay fay. Ginnaaw sant Yàlla, julli ci salaam, di ñaan Yàlla na jaam yàgg ci réew mi, ñaanal samay waajur ginnaaw àdduna ak képp waajur ginnaaw àdduna, di ñaanal ñëpp ginnaaw àdduna yàlla na Yàlla xaajana, di ñaan Yàlla na jaam yàgg ci réew mi, di ko ñaan tamit Ukraine nag, guerre Ukraine bi, Yàlla na Yàlla def jàmm, parce que loolu mën a xarit la ak jàmm rek moo am solo. Di nuyu waa Thiaroye gépp, di nuyu baalu àq ñëpp si koor gi. Waaw, di nuyu sama fans yi, sama gars yi, sama dëkkandoo yi. Waaw, di leen siyaaru bu baax, di nuyu samay grand frère Omar Sène, di nuyu samay waajur, di nuyu ñu ma dëkkal ñëpp, di nuyu siyaar waa Thiaroye gépp, di nuyu képp kuy bëgg Issa Pouye rek, sama rak Alaaji ak ki ma ni Baara ba Tamba Cobra, sama doomu ndey Baara, ñi may bëggee ñëpp daal maa ngi siyaar bu baax. Di nuyu tamit ki ma ni Papa Niang ak Baye Abdou ak Cheikh ak Baye Laay, yaa ngi dégg, ak Mbaye, maa ngi siyaar bu baax, ak Baye Fall, maa ngi siyaar sama gars yi bu baax a baax a baax, di leen bëggee, di nuyu nag écurie Thiaroye gépp nag. Waaw, di leen siyaar bu baax.
La Kayma de Thiaroye, Kayma ba tey la wala?
Ba tey, xam nga Kayma bu moom daa gëj a màtt nag, mais nag xam nga loolu du si man, parce que chaque jour damay wax, damay wax gars yi yaakaar da maa bëri histoire, histoire dëgg, xam nga dëgg dëgg neexul quoi. Dëgg da ni ñu si dëgg yi, suñu dee wax dëgg da ñoom ku dëggu da koy dëgg da neex si moom, mais ku dëgguwul dëgg ju neex si moom. Laa ma da ngaa tegu si yoon, nga tegu si yoon. Man saison bi war naa bëri quatre fois.
Yow mi quatre fois.
Waaw, si yoon. Mais làmb ni muy doxee si continuer nii bi na bëri mbëri bàyyi làmb.
Continuer nii.
Waaw, na bëri mbëri bàyyi làmb, ay champion na nga ñu bàyyi làmb, parce que ñun làmb ñun dana bokk ñi neex a làmb, ñun bëri mu neex, fecce mu neex, yaa ngi dégg, ñu dana bokk ci làmb. Kon ni ñuy doxee ñoom, ñu bëggee làmb ji neex dinañ changé. Waaw, di nuyu sama grand tamit moom Sira bu baax.
Ban changé nga bëgg wax, ban changé?
Mooy ñu tekk si yoon, làmb ji dafa tegul si yoon. Promoteur yi dana am mbëri ñuy tëgg, ñoom lañuy fay xaalis, ñoom la yéene xaalis bi daal laa lay nduru sax, ñoom la ñuy fay xaalis, ñu doon leen fay.
Promoteur yi daa am mbëri ñu yéene xaalis.
Waaw, am ñu ñoo xam yéene ñu xaalis bi, loolu la demee, waaw.
Fii de Père Gaston moo fiy tëgg, Fallou Ndiaye, nu mu tudd, ay Assane Ndiaye, ay ñooñu noonu, mais te instant bi Père Gaston sax moo fi yor combat yu mag yi.
D'accord, mooy mbër yi moo ñu fay nekk, ay mbër yi du jeex, nga jël ay mbër di leen jox ay quatre combats te yeneen mbër yi ne fi, loolu moo nekkul yoon.
Père Gaston kon li mu jël Balla Gaye jox ko 4 combats.
Dégg man la mi dama man la dama la xam nga comment dama mi Père Gaston comment def affaire da nga ko war a yaatal mu yaatu, mooy mbër mu ne jox ko benn avance, mais ñu jëlee ñaata mbër fi toog bëriwuñu, jël benn mbër jox quatre avance, ay ñeenti mbër yoo xam ne léegi ñu bàyyi làmb, jox leen ñeent ku ne quatre avance, loolu moo nekkul yoon. Na yaatal làmb ji quoi, parce que ñi ñu jox ay avance ñoom léegi ñu bàyyi làmb, kon làmb da nga ko war a suqati, xam nga mooy lan.
Léegi ñu bàyyi làmb. Waaw, xanaa bu ñu bàyyi yow da ngay bàyyi ndax sa génération.
Waaw, dégg nga man la yaram yi ñoo bokkul, xam nga Yàlla daa bind yemalu nit, di nga ko mag sax gën nga baax yaram.
Gën koo baax yaram.
Waaw, Yàlla moo bind yemalu.
Ok.
Ka man naturel la moom, bokkuma mbër yi yaram naturel, yaa ngi dégg. Kon maanaam làmb ji na nga teg si yoon, xam nga teg si yoon mooy lan? Suñ tëggee ñii, yaa ngi dégg, ñu jox dangay fekk mbër moom jox na ko combat xam ne nii fekk loo xam ne mën nañu fay quatre mbër te stade du ko duy, loolu moo du fa indi dara, loolu day yàq làmb, parce que booy yi ne ci suuf da leen war a yëkkati lu ñu jóg. Même su ma man waxuma sax man dama jëlee booy yi jóg li leen jox leen moom mooy tax làmb ji ëllëg ñooñu mooy téye làmb ji ëllëg. Mais fekkee ne làmb ñoo jël ci kaw rek, mais ñi ci kaw dañuy tëgg, ñi ci dañuy bàyyi ñaata mbër a tukki. Man su ma amoon ndimbal Yàlla, amu gëm-gëm dëgg, ginnaaw Yàlla sama grand frère si man itam Père Cissé Lo, Modou Khoule ak Ousseynou Khoule ak Baye Dieng Mor ak Petit, yaa ngi dégg, maa ngi siyaar bu baax. Mais dama la Lamb ji fekk moom man aw ma ndëgëlaay trop trop, mën na maa bàyyi lamb dem tukki.
Da nga découragé woon.
Bien sûr, xam nga tax? Parce que lamb ji ni muy doxee bu baax, da ngay am ndam sa gars yi booy la côté tëgg ñoo xam ne ay dañuy teg la sa kaw ay defet defet, ñu ne tëgg di leen fay centaine millions, ay ree lay jàpp sax. Xam ne yow lamb ji man lii nga lii lan la quoi yow. Moo tax yow entraînement, yow entraînement doo ko def. Xam moo tax mooy moo doon entraînement doo moo combat te borom kër nga am loo war dafa bëri, doo ko def, da ngay liggéey.
Comme ça ndax sa combat ak Alioune Seye 2 ñu bari dañ ne entraîné woo.
Waaw, parce que du si man, parce que combat boobu dama nax, dama ne combat Bombardier Balla Gaye ci ngay bëre.
Dañ laa naxoon.
Waaw, si combat bi dama ni si combat Balla Gaye Bombardier ci ngay bëre.
Ok, yow entraîné woo dafa dara.
Yaa ngi dégg loolu? Non, dama loolu la ma waxoon.
Waaw.
Fekkee ne loolu dina ma arrangé, 5 mois dinaa mën a préparer, mais dana ma si biir nee ma si combat li si combat kii ngay bëre Sa Thiès kii Moussa Ndoye.
Moussa Ndoye.
Sama xamal loo kon du ma jël avance bi.
Ndax lan?
Ndax pero ma man combat bi may bëri ma xam naa Alioune Seye du ma ko daan. Pero ma barke non, damay indiwul daan Alioune Seye. Yaa ngi dégg? Pero ma si benn côté. Yaa ngi dégg? Waaw, parce que làmb dafa mu laaj, làmb du caaxaan, foog nga préparé wu. Yaa ngi dégg? Munoo toog 8 ans bëri woo. Yaa ngi dégg? Nga jóge si combat daan tëgguñu la, ay mbër yi coof yi tegal sa kaw ñaar defet, ñu continué tëgg. Làmb ji ku ma am ndey, ku ma am ndey, na nga ko wax dee. Làmb ji loolu fi am, ab lóobi rek seen biir. Yaa ngi dégg? Man nag la may wax sa wax sa guur rek, fi Yàllaa fi ne, Yàlla nekk ci làmb, Yàllaa ngi fépp. Ma bëri damay lekk, ma ñàkk bëri damay Yàlla damay suturaal, Yàlla def na ko pare, ndax man ñëpp laa yéene jàmm. Yaa ngi dégg? Waaw.
Mais Issa, parce que gars yi dañ ne kon li ñuy wax Issa Pouye génération Balla Gaye la, Modou Lo, Lac de Guiers, ndax bëri am nga chance bëreek ñooñu champion yooyu yëpp ba ci Tapha Tine.
Waaw, dégg nga man ñooñu laa man la si yoon laa man su ma romb si làmb waruñu maa romb. Billaahi wallaahi, leen am laa amul, leen am laa amul.
Jàppale bi quoi.
Loolu xam nga la ma leen na fii damay promoteur na sa wet, da ngay loo doo nekkoon am yaa fa di nga dem. Promoteur na sa wet dafa neex.
Kon ñoom dañoo am ay promoteurs yu nekk seen wet.
Bien sûr, loolu am loolu si am loolu man loolu moo ko dalee kas yàgg na. Làmb ji fii da am ay promoteur yoo xam ne ñoo nekk si ginnaaw mbëri. Ma dinaa benn mbër moo xam ne nii loolu maa ngi entrée olympique boobu, mbër moo tëgg ñaari mbëri pare, promoteur bi moo leen tëgg pare day ñëw foofu. Yaa ngi dégg? Ñëw di jàppale mel mbër mi.
Moo la tëgg.
Déedéet, tëgg moo tëgg ñaar ñooñu laa wax.
Ah, promoteur bi moo tëgg ñaar ñooñu pare di jàppale ñaar ñooñu.
Di jàppale benn mbër mi. Moo tax xamoon naa mbër ma day dànkale moom demee day taxawul sax, taxawul sax, da kaa def benn voyage.
Te combat bu mag la.
Waaw yow, c'est que làmb ji fi nekk moo garaaw quoi.
Waaw, parce que tamit am na sa benn combat boo xam te ne yaa ngi ko doon wax, muy sa combat, am na benn promoteur boo ne moom moo la daan sax.
Waaw, dégg man la, làmb ji fi ne moo garaaw. Làmb ji na nga teg si yoon, ñu bëggee mu barkeel dem si yoon, nga teg si yoon, parce que Yàlla am na ñoo xam Yàlla bàyyiwu leen de, am na ñoo xam ku ne xeex Yàlla xeexal Yàlla ko def.
Mais Issa, yow comme yow sa cas, gars yi dañ laa bëgg pour nga bëri, mais dañoo dem ba à un moment donné ñu ne Issa Pouye làmb daf koo commencé raw. Ndax attends, ndax commencé raw bi mooy tey ñoom Balla Gaye fi ñu àgg, ay Eumeu Sène, Lac de Guiers numéro 2, Modou Lo, Tapha Tine, te yow foofu noonu da nga bëre ak ñoom, da nga bëre ak ñii, ñii daan la, ñii ñu nga daan le.
Demal la ñaari dem si daan ñett. Balla Gaye dama kaa daan mu daan ma. Yaa ngi dégg? Zos dama kaa daan mu daan ma. La dëgg rek mu loo si mag ñi, mag ñoo ñuy wax noonu ñi ci kaw ñoom ñaar ñaar la ci daanu, ñi dama leen daan. Tapha Tine ba léegi revanche mu ngi ma téye nii sama loxo.
Yaa ko daan.
Maa ko daan. Yaa ngi dégg? Mais lamb yi léegi dafa jaaru yoon. Xam nga tax Tapha Tine su ma xamee ne daan moom ma wàcce dem di jël Yékini Junior te war a jël revanche am, kon lamb ne lamb leen nekkatu si yoon.
Est-ce que nekkul tamit gars yi nekkul dañ la xaw a ñeewantal, parce que yaa ngi koy wax ci côté jàppale bi, parce que ñu bari ñu ngi naan Issa Pouye ba woon ak bii dafa am différence, ndax ñi ngi naan sax Issa Pouye 100% Issa Pouye doxul ci côté mystiquement, ci côté entraînement, ci côté jàppale.
Mais loolu du si man. Xam nga soxna si tey fu nga mën a jël micro ji ma jox tey da laa jox foofu moo tax nga mën loolu. Su fekkente ne doxoo ko, doo ko mën. Fii nit ku ne la mu mën doo ko joxee mu gis boppam. Ah, dëgg ñu ne artiste daan, artiste yi gëmee boppam du daanu si gëmee liggéeyam. Mais dama la lan defal ñooñu di leen tëgg ba ma jógee sama combat rong wala su ma tëggaatoon kon ñoom Balla Gaye laay yóotu ji, ñoom kay xam na li ñuy bañ ñoom. Xam ñoo xam ne may ñëw arrangé leen te ay promoteur noonu xam na ni ñooñu dama ay si ñoom. Yaa ngi dégg? Ba ma jugee sama combat Balla Gaye, su ma dëgg, su ma jugee sama combat rong wala su ma biixaatoon beneen damay daan, ndax maa ngi forme wax ne nii damay daan te si waa si Balla Gaye laay yóotu ji wala keneen wala Modou Lo wala Lac de Guiers. Te ñooñu am promoteur ñu ngi ci làmb te ma bëri ñooñu arrangé ñu leen, parce que xam na ñooñu dama su ma maa ñoom rek jàmm dem waaye kan ngaa waxati.
Nga ne dafa am promoteur yoo xamante ne nga bëreek ñoom arrangé wu leen.
Ba bëri ak ñoom Balla Gaye arrangé leen te ñu ngi may dégg bu baax, promoteur yi xam na ma baax, ñu ngi may dégg.
Lan moo tax nga wax loolu?
Ñoom Balla Gaye dañ bëgg mu ne ci làmb ji rek kenn du ko daan.
Yaa ngi dégg?
Balla Gaye mi ngi daan wax dëgg Yàlla.
Ñoom ñoom laa ñoom seen yéene boog, ñoom loolu la bëgg ñoom. Bu ñoom am na ñoo xam ne su sañoon Balla Gaye du daanu, champion la nag, ndax ki du daanu moom amul. Yaa ngi dégg? Mais lamb yi nan defal Balla Gaye, nan ko defal yeneen mbër yi.
Balla Gaye pourtant dafa fayet yoonam ba am li mu war a am tey.
Waaw, man mi faatuma sama yoon. Man dama la ba may siw, Balla Gaye siwul. Yaa ngi dégg? Balla Gaye lu mu am yéene naa ko, lu mu am yéene, lu am yéene naa. Dama la li nga ko defal ñi àgg fa Balla àggul. Barke.
Lan lañ ko defal ko?
Non, loolu wax ji àgg dafa ko xam, lu ma ko waxee jarul nga ma koy laaj. Loolu miir sax mu sax xale yu ndaw yi sax xam nañ ko. Loolu dama nekk di wax mi daay sax. Dama la man ni ma toogee nii, su ma béy Gaston ñëw fekk jox ma 100 millions, 100 200 millions, ne ma am quatre combats. Barke Alxuraan Karim, man ma mel lu ko rawaatoon.
Looy wax ni ku ñëw jox la xaalis boobu?
Gaston su ñëwoon dama ne 200 millions ngi nii. Yaa ngi dégg? Su ñëwoon ne ma 200 millions ngi nii, Gaston ne ma quatre combats la soxla, 200 millions, combat bi na 50 millions. Billaahi wallaahi, ma toll ñëw Balla Gaye toll, ma mel ni ma xam ne àdduna da leen yéem, ma indi état dina yéem Sénégal gépp. Mais dafa état am na état xaalis moo koy def. Sport du question affaire da ngaa mën li ngay def, moyen la. Foo nit ñi xam loolu, moyen doo ko amul day des quoi. Sama grand frère nag vraiment mooy jàppale père Khoule, seen gars yi ñu ngi ci jàpp bu baax, sama rakk Ba Alaaji ñu ngi ci jàpp bu baax. Yaa ngi dégg? Mais àdduna di nuyu tam su ma ni bàcc Baye Ndiaye Laay Mbub, ñooñu ñëpp sama bokk dañuy jàpp si combat yi ak Bagage Babacar ak Ndiolaay Pape Sène tamit sama grand maam Sira. Mais lamba dafa am lu laaj cadre moyen la, soo amul moyen day feeñ. Xam nga kenn ndax day mel ne liggéey bi nga liggéey nii rek yow déplacement yi doo amul moyen doo dem. Àdduna lépp la def amoo si moyen doo dem. Mu sonal sa bopp waaw.
Est-ce que tey li ñuy wax Issa Pouye ba tey mystiquement da koo téye lu bari moo ko yàqal? Ndax Issa Pouye sax buy bëre da ngay xam ne Issa ñëwul, ñii ne Issa Pouye dañoo yóbbu fit bi, fit bi mu amoon amatu ko. Tey loolu yëpp tey mystiquement, est-ce que réellement Issa Pouye mystique jàpp na la nag?
Demal la, man gëwuma loolu. Mystique am na nag, mais fi Yàllaa fi ne.
Mais laal na la Issa.
Waaw, dëgg ma la, dëgg ma la, fi Yàllaa fi ne quoi. Nit ñi da nit defee dara mu antu Yàlla neex. Yaa ngi dégg? Mais demal la, sama kam bàyyi passé damaa perewul. Yaa ngi dégg? Man mosuma yow mbër ci làmb, mosuma dem ci làmb sant damaa jàpp mbër. Man amul samay entraînement ba jàpp ñëw daan la, du ma la daan la. Ñi ma daan ñëpp mosuma daan ni ba ñu naan Issa da kaa jàpp ci galaaj, du ko dégg. Man kay mën nañu daan nit ñi naan da nga kaa jàpp ci galaaj, waaye man moom ñaam Yàlla sa bëri jàpp ci galaaj bëgguma ko sama àdduna, ndax loolu neexul. Man naa bëgg sama bëre nga nekk ma ñëw ñu xeex bëre ma daan la, parce que sant xam ne dama la man daan la.
Mais tey ci côté fit bi ñuy wax, est-ce que loolu mën nga ko confirmer que Issa Pouye léegi amatul fit, dañoo yóbbu fit bi?
Mais xam nga nit benn ñaar nit lu naturel si yow du dañ. Yaa ngi dégg? Ndax xam naa ni yéen ñi ku xam sa bopp xam-xam ko am doo ko wax. Ki ko dégg ma damaa xam-xam amu ko, damaa fit ko dégg mu koy wax amu fit. Non, non, ni laa mel jor ji wax. Man ñaata combat laa bëre? 18 victoire la am, 18 victoire. Su ci mbër ma daax si làmb amul. Yaa ngi dégg? Du ma naa fi mbër ba tey daan leen.
Mais léegi da ngay dégg ñu naan Issa Pouye ragal la.
Waaw, ah mais loolu Sénégal la nekk nag, Sénégal njaay rek. Waaw, Sénégal nag waxoon Sénégal rek. Sooy daan yaa mën ñëpp, soo daanoo xamoo dara, yaa ragal. Sénégal dooy daan moom yaa fi ne, yaa fit ñëpp, yaa mën ñëpp, mais soo daanoo yaay ragal bi, yaa mënul dara, yaa entraînement, yaa ko bon ki, yaa ko mënul dara. Man yooyu du may débat nan dépassé naa niveau boobu. Xamoo tax étage si làmba, étage laa wax de, ah am macha Allah, ah kooku ragal neex na. Kon man da xam naa ni xam laa res sama àdduna tooñ doomu aadama. Yaa ngi dégg? Tooñ doomu aadama laa ragal, mais de fit moom ah maa ngi dox ci mbedd mi dem de. Wax dëgg Yàlla, maa ngi sant Yàlla bu baax de. Man risque yi may def, man dama xam laay liggéey man, à part làmb sécurité lay def. Xam nga kii garde mu taxaw si doo ragal, mu taxaw si mu koy garde. Xam nga kii garde mu taxaw si solo, mu taxaw si solo mu fit du ko garde. Sénégal nag dañuy juwaale ko réew ak kam fi ne juwaale. Sénégal doo réewee ñu ngi daan fit, mais man ñi ma yoroon dëgg xale fii, man lamb damaa yar sa léegi, lamb damaa changé. Sénégal doo réewee ñu daan fit, soo yoroo ñu nga ragal. Sénégal noonu la bindoo.
Instant bi comme que gars yi ñu ngi lay classé na booy yi nga xamante ne instant bi ñoo nekk si yoon pour nga xaw nga may leen chance. Am na booy yi fi nekk, ay ñoom Moussa Ndoye ñu ngi fi, déggoon nañ la tamit nga ni jéen bu ñëwee nga bëre ak moom. Xam nga tey est-ce que ñooñu ñëpp tey bu ñëwee Pare nga pour may leen chance pour gën a mën a ñëw?
Du ma bëre moom Moussa Ndoye, du ma bëre moom, sama mbokk lébu la, sama rakk la, sama mbokk lébu la. Maa ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla may ko ndam si baraat yi.
Mais ba tey Diène Kaïré bu ñëwee tamit?
Waaw, Diène moom ñëwee may chance, mais Diène ñëwee may ko chance, waaw. Mais naa la xamal ñaar, Diène moom papa moom mu ñemewul, papam père Baye Kaïré, maa ngi koy nuyu bu baax, moo sawar si combat boobu, papa moom mu ñemewul.
Père Kaïré wala ñemewul?
Waaw, moom mu ñemewul, loolu problème bi quoi. Mais maa ngi kii tamit, sama combat ñu ngi koy def maa Jokkel.
Yaa ngi Jokkel?
Waaw, kii moo ko bëgg. Jamaïcain. Am naa yaakaar dina taxaw daal, combat bi nii sori na si daal, waaw.
Yaay mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan. Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan.